Kon est-ce que di nga baal Mollah Morgun?
May ma.
Moo laa de accusation yi mu teg si yow.
Accusé bu accusation bu grave la.
Kooku ndeyam ak baayam la accusé. Lu mu wax ci ndeyam dama ci baayam.
Nee na à trois reprises, nga baal ma si ni ma koy waxee, à trois reprises bëggoon nga saako Adji Sarr ci lu mu.
Waaw, bu leen neexee xam nga doomu raam yooyu lu ne ñu wax.
Déet maître waay.
Ñoom ay doomu xaraam lañ, nga baal ma.
Non maître, xam nga ni waa Touba ñu ne seetaan aussi.
Waaw, moo tax dama naa la am na yoo xam ne bëgguma ko sax wax.
Waaw, d'accord.
Mais koo xam ne wóor na ne yow doo dute dara. Da ngay saaga sama sëriñ. Ñoom dañuy saaga suñu sëriñ. Di saaga xalif général des mourides, xalif général bu Bañes. Am na waa na wala ñoom Morgan yooyu. Waaye bu ngeen ko waxee dee rek ne pat.
Non, man gisuma ko maître, dégguñu ko tamit.
Waaw, parce que am na gens ils sont pas cultivés. Man damay ko dama ni.
Waaw, ba tey baax na.
Léegi loolu wér.
Waaw.
May ma, dama ni. Ku taxaw ne dama bëggoon a rey doomu jàmbur ji, lu ma la wax damaa seet sëriñ seeg ñi may seeni, mais damay saaga ndey kon. Bu daga noonu kii man ñu ne ma la criminel laa bu jël doomu jàmbur, xale bu jigéen, bëgg lu nekk keneen, mën nañ koo rey pour procès bu daal koo wax ku ne. Billaay, yàlla nañu Yàlla atte. Bàyyi naa la, yàlla nañu Yàlla atte ko wax loolu.
Donc loolu leer na.
Ndax ku bon nga, ndax yow mën nga def loolu kon. Nga baal ma bi ma waxee doomu raam, waruma ko wax. Mais lu gën a nekk loolu nga.
D'accord.
Entre nous, hein. Ku ñu nit rey nit, rab di rey nit, complot buy rey nit wala buy gaañ nit. Allahu akbar. C'est ne pas me connaître. Mais nag ku nekk di nga mel. Ngay foog noonu yëpp mel. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu joxante ay millions ñu rey lu xale bu jigéen bi. Ndax ñooñu ay traître la, duñu ay nit, ay xaj lañu ak ay mbaam.
Est-ce que du maître li nga naan Ousmane Sonko moo rey 14 personnes yi moo waral ñoom tamit ñu waxee nu ni mel?
Non, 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 hors sujet, non, non,
non, non, est-ce que du loolu tamit moo leen jox posture bu ni mel quand même?
Tu fais hors sujet.
Non, du hors sujet.
Hors sujet volontaire, délibéré.
Non, non,
xam nga fii nii dama ne la boo teeroo nit ba mu pare bu demee da ngay sànni pancarte yi. Teeru la woon, teeru. Pour moom mu gën a jàpp confiance. Ndax boo ku toll Pape Ndiaye Walfadjri bëgg na tudd ndax fen na bañ tëj ko ci kaso bi. Balance fen rek Pape Ndiaye. Taxaw ne Adji Sarr dafa feebar. Porté nañ plainte avocat bi. Dégg nga loolu? Journaliste am sa émission. Di fen rek. Adji Sarr feebar na. Adji Sarr ñëw rafet. Jong ma defaru. Ànd ak avocat ñu teeru ko comme ni ñu teeroo buur. Seen xol yi di dagg, ñuy fen naan dañoo fay fii, dañoo joxe 5000. Waaw, même bu joxe woon 5000, où est le problème? C'est le 5000 la. Loolu amul de.
Day wane ni Sincère, day wane.
Loolu amul de. Dama ne même bu doon loolu am na. Même bu sincèreul, même bu doon sax dañoo fay 1 milliard ñi ñëw teeru ko. Au moins am na ñu ko teeru.
Maître, ba nga baal ma ci rafet ak jongo ma goog nga wax, est-ce que.
Léegi ni mu ñëwee, xoolal ni mu ñëwee nii.
Waaw maître, da ngay déglu tamit tuuti.
Waaw, d'accord.
Nga ne ku rafet dafa rafet jongoma, est-ce que tamit ku ne dañ koo violé war na am comportement bi ni mel?
Ah oui.
Mu rafet jongoma.
Ah oui, kuy violé un an après bañ commémoré bañ affaire ëpp na at.
Am na ñu ñuy violé 10 ans après, psychologiquement duñu nekk.
Waaw, mais ku am avocat benn El Hadj Diouf da ngay am doole.
Ah.
Ku am avocat benn El Hadj Diouf.
Kon préparation bi ñuy wax ne
Man préparation, ku gis gaynde di ànd ak gaynde doo ragal, doo tiit.
Maître, viol nekk na loo xam ne dafa.
Dañ ni dëkkandoo day wàlle.
Waaw.
Dëkk ak ànd ak benn avocat boo xam ni danaa la bu la kenn xooxatal, bu la kenn napp, maa ngi sa wet, ànd ak moom war ko li ma ko dëgg la. Ñu bëgg ñoo diviser plusieurs fois. Babacar Touré Kewoulo fen na ba xale boobu fen rek ci Adji Sarr.
Mais maître,
Nee na jóge na kër tonton avocat bi mu dëkkoon. Man du ma fen de. Bind na ko. Bañ fekk ko ci benn station mu toog. Bind na loo bind ko wax ko vidéo. Avocat boobu, tonton boobu avocat man lay wax. Parce que ma su dëkk ci benn kër avocat tonton man la doon wax. Te boo dee Assane Diouf dëkk na sama kër, ma ne gongo. Mais bu dee Adji Sarr man da fanaan sama kër, wala moo fa faan ndékki wala añ fa wala reer fa, yàlla boobu ñibbi tey sama kër. Ku ne ma su ndékki sa kër, ma su fa añ, ma su fa reer, ma su fa fanaan, ñu ne sa kër la dëkk. Xanaa fen wu rëy ngi noonu ci Babacar Touré.
Mais est-ce que yaa koy dundal tamit?
Barke alxuraan, ma su fanaan sama kër, ma su faa ndékkee, ma su fa añee, ma su fa ñëw na fa def conférence. Boobu menace yi métti na. Kenn.
Ma ko jël ci benn hôtel pour mu wax. Ma ne ko mën nañ dem, bu ñu may rey ñu rey ma. Ndeysaan, sama kër a ngi nii, taal nañ benn bi, bu ñëwee ba ñu taalaat bi boobu, taal nañ sama kër ba pare, taal nañ benn bi nekk marché.
Ñoom ko yemuñu ci taal, dañoo dugg jël lekk yëpp.
Jël yëpp, waaw, lekk ginaar yëpp, dañoo xiif, c'est la famine.
Ak carotte.
Alors loolu bi ma amee, mu ñëw toog ni ñu jox ko micro yi, ma invité trois groupes de presse.
Nga tànn trois groupes de presse.
Waaw, muy waa TFM ak RFM.
Leeral.
Leeral TV ak ITV. Il fallait bëgg ma woon mu bëri parce que pour des questions de sécurité.
D'accord.
Boobu bande yi dañoo jëfur di taal di yàq rek, mais nañu dof.
D'accord.
Léegi bi mu ñëwee sama kër wax, après mu ñu yóbbuwaat ko këram. Bi mu xawee guddi sax, ñu yéex commencé ay bu 17 heures et quelque, ay 18 heures yooyu, garde rapproché waa BIP yi ko jox pour sa sécurité, parce que boobu man avocat moom ñu ngi menacé de mort. Bi ñëwee sama kër, jaas yi dañu doon laaj fu ma nekk pour rende ma. Waaw, koñ bi dañu génnoon taxaw. Ñoom seen ñoo xam nga ñu dàqee. Dama yàgg ñu ne gendarme léegi ñëw, ñu tëb ci palanteer yi. Noonu lañ ma noonu lañ ba abandonné sama kër.
Ok.
Kon
Fekk ñi même sama vélo sport bi, sama vélo sport sax dañ ko téye, dafa diis, yóbbu moo xam ne ñett ko war a téye wala ñeent. Lu ne lañ sax dawale.
Donc kon par mesure de prudence moo tax defoo leen mbir mi direct, parce que ñëpp waxoon nañ mënoon nañu ko def.
Man direct laa bëggoon def. Mais y a des conseils en sécurité.
Waaw.
Ñu nañ bàyyi ba mu pare, soog immédiatement leeral daal koy teg. Teguñ ci 30 minutes, leeral daal koy dóor. Après le ITV dóor ba tey jii nii TFM tegu ko ndax ragal. Barke Alxuraan, ba tey jii nii télé Bouba Ndour bi ñemewu koo teg ba léegi. Keroog wax naa leen ko quartier général, yaa ngi déglu keroog lu ñu wax, waaye dañu ba ñu taas sunu télé bi. Ma ne ah, kon ITV ñoom amuñ télé, ñoom dañoo bëgg ñu taal leen. Kon leeral la bëgg ñu taal, yéen ngeen ay weere ci boobu maa ngi biir TFM faa ko waxee, parce que man gis nga man lu ma war a wax du ma seeti fii laa ne wala nekkuma biir TFM. Loolu affaire naa fekk la ci digg bi ngay jaar foo mën a.
D'accord.
Donc dama la yëgal ni pancarte yi nga gis teeru teral xale boo xam ni dañ koo fegal daal am na doom caga la day taxawaat.
Moom moo wax ne dafa ëmb, maître.
Ëmb boobu nga dégg.
Waaw.
Kii ne dégg tëll dama ko fa yaa ko fa wax léegi. Omar Pène lan la wéy?
Ban woy la ci?
Ban woy si?
Ku xamul xamul.
Ba soo bas.
Ku yëgul yëgul.
Tiinul tiinul xaw ma.
Ndeysaan. Ci Yàlla ñàkk olof yaay ni ñàkk xam.
Mooy
waral bari na.
Allahu akbar. Boo nekkee ci kër.
Loo bëgg a wax foofu?
Mu am ko wut fa.
Waaw.
Xam ngeen ne ko wut fa yéen a gën a xam ni heure bu jotee ñu tëj atelier yeeg boutique yeeg salon yeeg yëpp.
Ñëpp la ñu dëgg la waaw.
Waaw,
Du ngeen posé question pourquoi Adji Sarr ñu def couvre-feu depuis 20 heures, am ponkal bu fa ñëw ay 22 heures fekk ñu ubbi, kon salon bi tëjuwul.
Moom fa la dëkkoon wala ci kër ga?
Fa la dëkk, amul droit génn, esclave la woon. Par 15 jours la ko ma génn kër ga, te bëggoon na prouver dara. Pour prouver loolu il fallait ma génn tànk-tànk bi. Pour ma génn il faut ma lay lay boobu moo indi ëmb bi ngay dégg.
Doon woon dëgg.
Ca la waxee jëkkëru Ndeye Khady ñu ko dama fondement biir loolu laa bëgg a seeti nii, ni ko bu kër ga ma génn. Ca la génne fekk am na koo jël si ci oto gaare, mu dugg oto bi daa dem directement CEDEAO. Boo layee toon biir boobu protesté wul pour génn. Kon koo xamul dossier dañ ciy noppi. Li tax ma wax ci mooy coow yi dafa bëri ci affaire biir boobu ngeen di wax.
Waaw.
Gis naa Imam Ndaw seytaane boobu nga xam ni nee nañ terroriste jugé nañ ko fi bàyyi ko mu am chance. Te mu ngi dem appel te xamagul sax ndax appel dañ koy tëj wala déet.
Yoon moo ko.
Nee nañ de soutenir Sonko. Il me surprend pas, moi je le voyais venir.
Imam.
Imam Ndaw moo wax. Nekk Imam Ndaw jàngul dara ndeysaan, nekk ñu laar la.
Déet waay.
Kon da ngay Macky Sall bu ko fi kenn critiqué ti, ah terre bi bu ko kenn critiqué ti, Mansour Faye bu ko kenn critiqué ti, bàyyi leen.
Imam Ndaw lu mu wax?
Opposition ku ko waxee déet, te opposition seytaane fi bëri.
Imam Ndaw mu ne.
Imam Ndaw mu ne ci benn seytaane encore benn journal seytaane bu jigéen mu nekk Walfadjri. Déggal ma li mu wax. Ay waay, la question elle est terrible. Terrible question. Mu ne ko imam, Alxuraan lu wax ci fen. Adji Sarr mi fenoon nii dafa biir te biiru lu ci lislaam wax.
Journaliste bi laajte loolu.
Te xamul lu waral biir, xamul prétexte bi taxoon bu waa ndaw si génn mu ne libéré wu en tant que esclave ci kër gi. Bu ko defatoon jëkkër ndey du ko may mu génn, day xëy moom ko hôpital ab bébé prématuré mu wut lay pour génn parce que oto bi oolu ñëw na ba gaare à côté pour mu génn oto bi yóbbu ko hôpital. Il fallait mu trouver benn lay.
Ok.
Boo dee jëkkër ji man nañ damaa rek damaa biir sama biir baa ngi métti, il faut damaa war a am mu biir xam du ko ñemee téye ci kër gi. Yow xamoo ko, kenn xamoo ko, yéen waa Touba xamu leen woon loolu. Ñu gëmloo Sénégal ne dafa ne dafa biir alors que doon na fen. Ñu ngi dégg naan kañ lay wasin te xamuñ ne astuce dafa am. Astuce képp kuñ téye bërëb.
Mais nee nañ tam maître oto bi ko fa jël Oto bi ko fa jël si.
Même les tubaab la ak ñi téye ay Touareg ku téye nañ ay Mali comme occasion daw daw.
Rëcc.
Maître, li ngay wax nii dafa contradictoire parce que moom dafa ne bi mu ëmbee Ndeye Khady Ndiaye moo ko daan wax naan ko ku koy jël lii.
Jëlal ay bulaat ay affaire yooyu naan.
defal lii wala defal lee.
Déet, c'est pas vrai.
Mais Adji Sarr ko wax.
Ah, ñun waxuñu ko de, Adji Sarr moo ko wax.
Bëgguma wax ci dossier bi, déglu ma.
Conférence
Non, Adji Sarr moo wax lii ma lay wax.
Waaw, loolu comme wax na ci mën naa cee wax.
Waaw.
Ndax c'est public. Dafa ni Adji Sarr dafa ni Ndeye Khady mu ngi woon hôpital bi ko ñoom capitaine Touré di convoqué.
Waaw. Waaw.
Boobu mu leen man damaa sonn, lu ma bëgg sa yoon ngeen entendre ma fii ci biir hôpital bi. Ñu entendre ko peut être indi ko pour confronter ko ak Adji Sarr section recherche bi capitaine Touré nekkoon. Fekk bi mu ñëwee moom wax na leen li mu wax pour génn. Kii laaj ko.
Kan?
Bu ci dossier bi, mais am na lu ko Ndeye Khady laaj, du ma ci dugg, loolu c'est secret dossier bi la.
Ok.
Mu am lu ko tontu ci biir bi. Du ma ci tontu parce que loolu aussi génne secret la.
Maître, léegi li ngay bàyyi ci réserve bu bari na de.
Mais parce que aw ma droit génne, damaa bëgg nekk avocat ba mu ñu dàq ma.
Ah donc fu mu toll nii dañ leen
Parce que da ngeen a soxor. Vous êtes méchant.
Non, soxor.
Nee naa la fi léegi.
Soxoruñ.
Ordre des avocats oo nañ ma.
Dañ leen
Bi ma nee moo def defaat ñu rappelé ma loolu.
Mise en garde quoi.
Ñu ne boo ko defee dañ la oo dàq la.
D'accord.
Nga bëgg ma bàyyi avocat bi ma bëgg macha Allah sama xol ndax bëgg lu la neex wax loo xam ni.
Non, waxuma loolu.
Mais dossier. Da nga dégg ne le secret de l'instruction. Li mu wax daal mën naa ci am loolu, ce n'est pas secret.
D'accord.
Li mu wax li mu wax ne man nii nii lu mën naa ci yow tàbbi wax ci.
Léegi bleu bi nga Lu ko waral?
Ndax ci mbedd bi la ko waxee. Mais la ca biir. Dañ koy dëxëñ. Juge bi moo koy xam. Ba jour àtte ba.
Incha Allah.
Ñu taxaw ci baar bi nii. Kii taxaw nii, kii taxaw nii, président ni ki digg bi, procureur toogee ne. Boobaa ku mas jàkkaarloo xam ni jëw a neex. Ku mas jàkkaarloo. Olof Njaay nee na xam ni jëw a neex. Ku neex nga am sa armée buy saaga nit ñi ak di la tagg ak di wër ci plateau yi naan éclaté na. Yow loo ci xam te ngaa màndu. La preuve ci la foogoon ci affaire grossesse bi xamoo woon ni mu demee. Il faut ma baaxee leen loolu ndax loolu aussi coow dafa bëri.
Non, mais sama laaj
Parce que daa toog ci presse bi wax
parce que waaw.
Non, mais tontoo sama laaj bi de.
li Babacar wax noonu aussi.
Mu ne la.
Adji Sarr dafa def conférence de presse ne.
Waaw.
Ndeye Khady moo ko daan wax jëlal lii wala nga naanal lii naanal lii.
Loolu la ko wax.
Waaw.
Bañ dajee ca sa bëggu du détail.
Ok.
Bañ indee kee ca hôpital ba ak liiram prématuré ba mu ñëwee ca la ci la première fois dégg ni ki daa biir ndax daa bëggoon génn kër ga ca la ko ne tegaa ci lii ak lii foofa la ko waxee. Yëpp yow fu mu ko waxee.
Man may poser question nga ma.
Kon bul dugg ci loo xamul, bëgguma dugg ci détail.
Non, damay laaj pour xam de.
Je n'entrerai pas dans les détails du secret de l'instruction.
D'accord.
Mais li nga jot a dégg ci affaire jëlal li jëlal laa.
D'accord maître.
Am na lu tax.
Waaw, Diallo na dugal après.
Am na lu tax.
Après ay
Ba ko waxee am na lu ko tontu. Am na loo xam ne sax dafa neex.
Dëgg la, tentative d'empoisonnement bi dëgg la.
Waaw.
Loolu fan la amee?
Babacar Touré moo ko wax ah.
Yow fenkat boobu nga xam ne fen na ba nëb.
Ñaari doom la, benn bi benn.
Mu ne benn bi sax Poison bi mu ko joxoon moo faat.
ñàkk bakkanam.
Kooku dama ko yërëm. Kooku kuy wër fenkat ak dof boo yegsee ci Babacar Touré taxawal kéwlu la xaw ma.
Waaw.
Ba ma juddoo sama ndey ba léegi ça fait 63 ans.
Macha Allah.
Macha Allah.
63 ans, macha Allah.
Masuma gis ku mën a fene ni Babacar Touré ak Pape Ndiaye.
Babacar Touré kéwlo Pape Ndiaye Walfadjri. Est-ce que ñoom Sonko jaral leen seen bàmmeel? Xam ne fen a gën a garaaw ci bàkkaar yi.
Mais maintenant xam nga du la bàyyi fii ngay wax suñu confrère naka su dul noonu.
Maa koy wax ba sagar xeeñ.
Non, yow, parce que yow da ngeen
Barke alxuraan maa koy wax.
Non.
Xam nga lu ma lay wax.
Non maître.
Li ngay wax Macky Sall ak Mansour Faye.
Tuumaal dafa métti de, maître.
Ku taxaw moo taxaw ne kër tonton avocat la nekkoon, fa la dëkkoon, dafa tëb palanteer ba génn.
Balcon.
Balcon ba génn. Te masu fa nekkee, masu fa fanaan, barke alxuraan masu fa fanaan, masu fa añee, masu fa reeree, masu fa ndekkee. Ma taxaw télé un dialogue télé maa wax fen yu rëy yooyu. Mënoo ko am.
D'accord maître.
Ndax am na élément yuy wane ni loolu
lu mu nekk nekk sa confrère, fen wu rëy bi mu fen pour toj bopp Sénégal yi, gëm leen ni avocat bi ko yore woon dafa am complot bu mag. Allahu akbar.
Waaw, gisoon su fekkee Dara tooñ, doo dem si yoon, doo dem saisir justice porter ko plainte.
Allahu akbar. Kan?
Parce que man dama gis toujours ñu ñëw fii Non, yow li nga wax ci Babacar Touré, nee nga def la tooñ, est-ce que doo ko porter plainte?
Mais Adji Sarr daa porter plainte.
Parce que man li ngay wax yëpp dañ la tooñ, il faut porter plainte.
Waaw, kay Ah non, moom Soxna si moom.
Dem ci justice. Ah non, dama ne dama
Waaw, mais nga porter plainte pour yoon.
Soxna si.
Dama ne ñu bari ñuy ñëw fii.
Lu tax wala boog nga ne laaj ko lu tax porté wul plainte.
Damay laaj.
Waaw, lu tax dama lu tax sénégalais yi bari buñ leen tooñee, ñu xam ne tooñ nañ leen, waxal nañ leen lu dul dëgg, du ñu dem saisir justice.
Ah.
Jaar si yoon.
Loolu laa la bëggoon a wax.
Lu tax yow defoo ko?
Man maa doon taxaw ak Babacar Touré, nawloo wu ma ko, day bët bës.
Mais yaa ngi wax ci moom.
Waaw, damay wane fen yi rek jàll. Mais boo taxee pale ñuy def ay audience comme nii, am ñuy teeru waa kër Sonko yi ñëw di ko jàppale, soutien Babacar Touré, muy bës.
Tooñ ma yóbbu la ci yoon.
Non, tooñ moom amul nawloo. Nit buñ la tooñee da ngay wane ne liñ may waxal du dëgg.
Tey ma déglu. Tey maa déglu.
Ah kay, maa ngi lay déglu.
Comme moom mënul prouver benn yoon ne masta kii masta fanaan sama kër, day fen fen wu rëy, bu ko yóbboo ci yoon ñu condamné ko. Soxla wu ma ñaar dërëm ci moom te du ma ko may buzz. Mais fen bi muy fen naam benn nit bu ko mën a confirmer que mas na gis Adji Sarr mu ndekkee sama kër wala mu fanaan fa, yeewu le matin ñu gis ma fanaan sama kër benn jour. Benn jour laa wax, depuis un an affaire bi am. Barke alxuraan day fen, Babacar Touré fen.
D'accord maître.
Ay yàlla naa day dem safara ci weeru koor wi. Babacar Touré teewloo day fen, barke alxuraan.
Dégg Dégg nañ la maître, d'accord léegi.
Waa léegi nag, est-ce que Diallo mën na ma tere ku ma accusé ne man maa denc Adji Sarr sama kër, ma ne seen confrère boobu fenkat la? Mën nga am loolu ci man.
Non, du question tere la.
Confrère bu fi fen.
Waxuñ la pour tere la nga wax.
Ku fi kàcc fii laay tax da ngaa kàcc.
D'accord maître, léegi dégg nañ Dégg nañ la ñu ah ñu tëj.
Da ngay fen.
Man du man bu ma.
Waxuma lay dama ni le confrère bu fen laa, comme Babacar Touré.
Waaw.
Comme Papa Ndiaye, dama naan dañoo fen naan dafa feebar, dañ ko jël otage. Actuellement porté nañ plainte ay avocat, ku wax loolu da ngay fen.
D'accord maître, léegi.
D'accord.
Ñu dem ci
Kon Papa Ndiaye ak Babacar Touré, fen bi yëpp kat pour dimbali Sonko la. Sonko mooy capitaine.
Mais am na troisième tur léegi tur.
Colonel, Général haut commandant en chef de la coalition des menteurs du Sénégal, Ousmane Sonko. Et des manipulateurs du Sénégal.
D'accord maître.
Jërëjëf, ci dañ dem ci dernière question ndax yaakaar naa ne waxtu wi wees nañ ko bu yàgg yàgg.
D'accord maître, alors ci Ci ñi nga xam tey nii.
Photo bi bu ngeen di bëgg a rey. Entrée remarquable.